Boo dee julli tisli, lañ soppoon ci ku tisli mu wax alhamdulillahi rabbil alamin, yow bul ko def. Julli gi moo ëpp solo jekki di sant Yàlla noonu, wéyal rek ci julli gi. Soo ko fàttee nag ba wax alhamdulillahi rabbil alamin, am ku la ndokkeel ne la yarhamukallah, bu mu tax nga wax ko lañ daan wax ku la ndokkeel. Boo ma saa tisli ba kenn wax la yarhamukallah, dañ daan sopp nga wax ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum wala yaxfirullahu lana walakum, te nga boole yaar yépp moo gën. Waaye boo dee julli ñu ne la boo tislee bul wax dara, xëy na nga fàtte ko mbaa ñàkk xam tax nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bu la kenn ndokkeelee ne la yarhamukallahu itam, bu mu tax yow nga wax ko dara. Bi mujj wax nag moom lañ diisal, maanaam di julli dégg keneen tisli nga ne ko yarhamukallah te fekk nga nekk ci julli. Loolu dañ koo diisal ba am nañu ne boo ko tayee sa julli day yàqu, day mel da ngaa waxanteeg moom ci biir julli gi. Kon ngay julli keneen tisli moytu ko wax yarhamukallah te di ko tey. Borom saraaba daa wax ne soo ko tayee mbaa ñàkk xam tax nga def ko rek sa julli yàqu. Dane fa in faala zalika amdan aw jahlan batalat salaatu.